Suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàkk na.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi, suma gaañi, di leen seet, di leen ziar. Man la waat seen xarit Marie Bachir, Cooking with Marie Bachir. Maa ñëwaat fii nii gannaaw bañ sante Yàlla, ma ne ko ne def weeri koor bi si jaama, ma ne ko lépp jeex si jaama. Fu mu nekk ñu dooraat nag, commencé waat di togg añ, ndéew ak reer, macha Allah. Soo tey nag ma ñëw nag ak yéen waat si beneen épisode di génn ak yéen. Tey ceeb laa leen bëgg a indil nag, tey ngéwél. Tey dama leen bëgg a indil ngéwél, ba pare xëy rek def nii rek nag bëgg la ñu indil ngéwél. Ceeb bu xonxa bu saf moom laa leen bëgg a indil, man ak yéen ak Cooking with Marie Bachir. Léegi ma présenté leen suma togga bi, wax leen tey naka laay defee. Su ko defee wan leen daal tey ceeb bi daal naka la moo demee ak nuñ ko toggee. Waaw, kon yéen guys, stay tuned, ma présenté leen am naka présenté leen suma togga bi. Su ko defee nag ñu continuer demee noonu nag, maa yéen ñu bokk a togga togg bi. Aca aca. Waaw, suma gars yi, mu ngoog. Kon boog ma ñëw présent leen suma ingredients yi ma am fii nii ak togga gi. Waaw, mu ngi nii, mais ne gis ne waas naa suma jën bam set ba roof ko. Waaw, bi jën bi nag brim la tudda, brim. Man nag brim dama ko bugg suma xol bi parce que dafa neex nag te am ñam. Moom laa jël nii, roof ko nii, raxas ko bam set, raxas ko ak limon, roof ko bam baax. Roof bi ma use nag bii la, Safis Food laa ko jëndee. Safi moom tam mu ngee def lu rafet, moom laa ko jëndee. Moom daf ko defar ba pare. Xam nga léegi léegi daf dee neex nga jóg rek, xam ne yaa ngi amee comme lii roof, dangaa jóg rek roof. Mun ngaa defar sa roof fi boppa tamit, waaye xam nga bii dafa noppal, dafa save time. So Safis Food laa ko jëndee. Ku ko bugga rek mun ngaa contact Safi wala nga contact ma, ma jox la contact am. Moom moo def bii ba pare tamit moo ma jaay tamit suul bi. Daf dee def suulaale yépp ak nokkas ak yépp daf ko dee def. Waaw, soo léegi gis ngeen ne roof naa suma jën ba mu baax, mu ngi nii. Ma am fii nii suma yéet, yéet gu saf gi, am fii suma gejja, ba pare am fii suma ay léjum, carotte a ngi nii, ñoom batanse, am ñoom kaana bu dijja, nga gis fi ñoom supame. Ma am fi suma green lifin, suma bell pepper si, kaane salaat yi, am fi suma kanja ak suma soble xob, mooy spring onions, am fi suma doomi laaj, ba pare tamit am fi suma onions, am fi tamit suma chop tomatoes, ba pare am fi suma algreda bi. Moom na dafa ne xam nga jimbo bi tamit léegi léegi nga ko substitute parce que lii dafa sax ba bëgg a dee. Am fi suma bii nii tamit poobar bi, am fi suma daxaar ba mu baax, am fi suma bisaab. Man ne bisaab bi dama dee def comme su ma fekkee ne su ma toog bisaab, ma dee xala def mu xala sakan, nga xam ne dama ko freeze yëpp pour save time rek. Waaw, pour save time rek. Waaye incha Allah xam naa su ma defati bisaab dinaa leen wan tamit. Waaw, naa leen wan tam suma idea incha Allah. Ma am fi suma sipa sipa yi nii nga xam ne dama ko see sànni rek. Waaw, kon nag suma gaañi, ma dama présent leen lii. Léegi su ma peree ma xolli suma yëpp nag, wal indi waat leen na. Su ko defee nag ñu door nag si ceeb gi incha Allahu rabbi. Képp ku santa Mbay daal, jëlal lii, yow yaa ko moom tey ngéwél. Suma gaañi, fi mu nekk nii maa ngi fry suma jën yi. Man nag wax dëgg nekk wax dëgg am suma benn cin, dam dee bugg a fry suma jën yëpp. Am na ñoo xam ne xëj na dañoo fry half bàyyi half, waaye man dama dee bugg a fry yëpp. Waaw, ku nekk na ak sa own lifin. Am na ñoo xam ne sax dañ dee diigal yëpp, duñ ko fry. Waaw, waaye man dama dee bugg a fry yëpp rek. Ba pare xam nga brim moom dafa gaaw a tas, moo tax ma def ko deep fry nii, ma def ko si beneen pan pour mu nekk deep fry, nga xam ne yëpp dina lifin comme ni ma ko bëggee. Soo ko defee si pan bu mag bii rek, léegi-léegi soo ko toon daf dee tas. Moo tax ma def ko si pan bu em bii nii ba def ko deep fry ba mu fry am brown bu nice. Waaw. Waaw, suma gaañi, gis ngeen dama si kase bi ba léegi def naa fa suma yu sew yi. Li ma fa def mooy li ma waloon, dama wal naa spring onion ba pare wal suma red and white onions, def suma laaj bu doy, ba pare tamit def suma bell pepper bu green bi, moom laa fa def. Waaw, moom laa wal together ba pare ma nag def fii di frikase rek, bi may frikase waale suma yu sew yi nii rek. Lii dama ko tumbal pour dama ko def si nokas bi. Am na ñoo xam ne nag duñ ko dee def, dañ ko dee lifin rek, Dañ dee wal nokkos bi separate, waaye man dama dee bëgg a def whole onion bi nii mu ñoraale. Su ma paree nag ma use ko as nokkos. Waaw, ngewel laa wax ba léegi de. Ana ngeen suma gaay yi, suma ñoom yaay, ñoom Seynabou Mbay, Mbayen Aïcha Mbay, ana Xadi Mbay, ana Ñanga Mbay, waaye borom Watford. Tey ngewel laa la bëgg a ceebal. Ahankeñ, di ko may waa groupe ngewel gi. Yéen mi nga xam ne bàyyiwu leen, jàpp ngeen lool, bañ ne doo leen bàyyi. Groupe ngewel gi ñëpp nag di leen ko may. Commencé ko si Tante Fatou Mbay ba si suuf, Nabu Mbay, ñëpp. Ndeysaan. Ba pare boole ko mayaale leen Saalum bu neex bi. Lay Saalum dafa neex, wallahi azim. May ko suma ñoom yaay, ñoom Biige Mbay, ñëpp nag. Waaw, Kumba Mbay, Xoja Mbay ma ca Manchester, bàyyiwuma kenn. Waaw waaw, ba léegi maa ngi si firkase bi rek de. Ndeysaan. Ma gaay, ba léegi maa ngi si firkase bi. Firkase bi moom foog ñu nekk ci moom ba mu dog. Waaw waaw, ceeb bu xonq laay def nii nag. Suma jën yee ngi nii, ma fry ko fry bu rafet bi. Waaw, digal naa suma géeje bi moom tamit mu ngi nii. Digalagum naa suma fiw vegetable pour mu gën a ñor rek. Yeneen yi nag suma paree laa koo def. Am fi suma sipa sipa pare rek sànni si. Def suñ bisaab boor. Tey nag def suñ daxaar. Képp ku sant Mbay daal jëlal, yaa moom. Képp ku sant Mbay daal jëlal, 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 jëlal. Waaw waaw. Tey daal ma ne daal ma dem ngewel tuuti rek, indi ngewel tuuti. Ahankay, di firkase rek bam dog, incha Allah. Waa suma gaañi, fu mu nekk nag def naa sumay bagaas yépp, def naa suma ñulug, def suma jën, def suma ñoom batanse yi moom maa ngi ko doon firkase waale, def suma kanja. Tey daal lii laa bëgg a ceeb daal, ceeb ngewel. Ceeb ngewel daal. Waaw, fu mu nekk dama ko bàyyi nii nag mu def baxam ba lépp jaxasoo. Su ko defee nag damaa ñëw walaale suma nokkas bi fii ba balaa yëpp di baxee, fekk onion bi ma defoon fii nii ma génnee ko ndànka. Waaw, ne ko tey daal lii laa leen bugg a ceebal. Mati Jaañ, ñaan naa la bul wax, yow xam nga, xam naa. Léegi tey ngi dama ne Marie mais la naam. Xam nga diw gi daf si am solo nag, parce que moom ngaa génnee pour def sa ñeex. Waaw, soo paree oyi ko ndànk def si sa ñeex. Ceeb daal diw axankeeñ. Waaw, maa leen may baaliya boobu noonu. Xanaa namatu leen dara. Ndeysaan, da dee muy dégg. Xankeeñ sax ba say neex. Waaw, xam nga dama bugga rek soo leen ñoo seetaan, nga ñëw reeyaale di seetaan di smile, buñ concentré si togga bi tuuti. Su ko defee ñu xala gën a comme ngeen am lu neex a neex li nga ñëw dégg si ron. Xam nga loolu tam daf siy neex. Waaw waaw, kon mu ngoog, may naa leen Assane Ndiaye boobu noonu, baaliya bi yéen ñëpp jël leen. Waaw, Sey Jaag, wax nga ne nag naa la feccal, yow sa fecca bi dina ñëw. Yaa ngi ma oyof foo xam ne tànk bi dafa oyof trop. Waaw, ma bugga nag pour nga bàyyi, bul ma cuujee foofu, waaye incha Allah dina ñëw. Suma gaay yi, gis ngeen ne fu mu nekk nii nag seppi naa yëpp ba digal suma sipa sipa bi. Suma yu sew yee ngi nii. Ma am fii nii suma daxaar di ko mix nii. Ok, ma pare yokk si tuuti limon ak tuuti xorom. Soo léegi suma maalo bee ngi nii, man dama ko ñëw dugal si microwave pour steam ko. So danga ko def either 5 rek nga bàyyi mu steam moom. Ma am fii nii suma nokkos bi, gi nga mu ngi nii. So nokkos bi ma lifin onion bi ma dugaloon di ko doon diigal, moom laa pare nii wal ko boole si spring onion tuuti ak bell peppers ak laaj ak am tuuti white onion. Sorry, not white, red. So moom def naa ko fu nekk, dama pare rek def fii nii. Daanaka léegi ñu pare de. Ahankay. Suma gaay yi, gis ngeen ne léegi def naa suma maalo, steam naa ko 5 minutes.
Fu mu nekk dama ko toj nii. Ngewel dafa neex. Ndeysaan. Ana déggen ñaan ma rakka jooju. Ah, xam ne si ngewel ni nga lii nii nag dama ko dee kal nii de, waaye daf ma dee sonal. Xam nga pour suy nekk di fetta. Ah, yow nii jaay buuba. Ndeysaan. Ñanga mbay jëlal feccal jox ma, ma delloo la. Suma yaay jooju. Ah, may naa leen lii waay. Léegi fu mu nekk nii nag xaaral ma bàyyi di ko yëngal balaa moo tooy. Li ma yor yow yaa ko moom. Ah, ndeysaan. Léegi damaa ñëw dëppa. Su jaree foil ma foil ko tamit, incha Allah. Ndeysaan. Léegi dëppa naa rek. Waaw, fu mu nekk nag ñu xaar nag affaire bi, ñu seet ni moo fi moo génna. Ndeysaan. Lii de yaa ko moom Mbay. Aïcha Mbay, jëlal lool suma yaay jooju nekk sa tooki. Ndeysaan. Woy bi yow yaay borom. Ahankeñ. Ah, may naa leen ko waay. Baal ma li ma yor yow yaa ko. Xam ngeen nag man nag togga su ma togga foog ma taal musique di dem ak moom, affaire si di gën a neex, di ma jox cawarte. Waaw, ngeen jégal ma foofu noonu rek nag. Ndeysaan. Waa ana suma gaañi, ma ne ko ah gannaaw nag ma ne ko buñ nekkee nag togga togga gi maa yéen ba pare, ma ñëw nag présent leen suma end product gi, benn cin bi ngéwél rek nag. Ahankeñ, maa ngi nii, am naa fi suma benn cin bu xonxa mu ngi nii, am fi naa fi suma jën, suma ñambi, am suma léjum yépp mu ngi nii ba pesalee boor limon. Fii ma am fii nii suma bisaab, am fii nii suma daxaar ak fii suma am kem bi. So mu ngi nii, lii laa leen amaloon tey, ah, Gambian jollof rice with fish, macha Allah. Ah, lii laa leen amaloon tey. Man la woon Marie Bachir, seen xarit. Ñëw rek ne ma indi leen ceeb, ceeb bu xonxa bu ngéwél, may ko nag suma mbay ni yëpp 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 yëpp. Waaw, fàttewu ma ngéwél yëpp, képp koo xam ne daal mbay nga sant daal, may naa la ceeb bii nii. Waaw, di la wax ne daal nga jël mu rees ak jàmm, nga lekk mu rees ak jàmm. Waaw, tey nag lii laa leen amaloon guys, di leen wax ne thank you very much, jërë ngeen jëf si ànda boo leen ànda ak man di seetaan suma vidéo yi, di ko share, ah, di ma encourage. Maa leen ñoo wax jërë ngeen jëf. Waaw, tey nag lii laa leen amaloon, di leen wax yéen ñëpp bon appétit, yéen ñëpp invite naa leen, macha Allah, invite naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di leen wax ne ngeen am comment, subscribe, like and share. Thank you so very much. Man la woon seen xarit, Home Cooking with Marie Bachir, di leen indi rek sumay recipe ak sumay idea si waañ. Waaw, di ko bokkaa yéen rek. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan naa lool, jërë ngeen jëf.